Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events ak Sénégal Buzz 221, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ñu koy defee rek saa su nekk noonu lañ ko defaatee, ñëw fii ci Parcelle jël si ndaanaan champion muy Tapha Mbeur mi nga xamante ne macha Allah dafa bokk ci làmb, mais nag amoon na tuuti tuuti tardement ci làmb, mooy li dal mbëri rek jafe-jafe. Ci biir waxam da doon wax ne que dafa wéet, loolu yëpp dina ko leeral. Mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Ñoom ñaar démb ci arène nationale, Yàlla may ko ndam, xañ ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Ñu koy félicité di encourager Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim, ginnaaw ma sante Yàlla, xam nga, di julli si yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur bu baax, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyi ma kenn, waa Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, xam nga, Nations Unies, Grand Yoff, Golf, àdduna daal, parce que man mbëru askan bi laa, mbëru jeunesse bi laa, fépp foo xam te ni àdduna bi fépp la ma nit ñi di bëggee. Di nuyu bu baax tamit sama waa écrit Dóor Dóoraat bu baax a baax a baax, di teg nuyoo bi ci loxo coach yi, ñoom Carré mi ngi ni toog, di ko ziar bu baax, ñoom Dev Cheikh Thiam, ñu teg ko ci loxol ñëpp, di encourager sama frère, sama doomu ndey muy Talfa mi nga xamante ne ñoo bokk préparé combat bi. Ma xam coono yi mu ci daj, xam entraînement yi mu ci daj, xam nga bu baax a baax, mënuma wax te jiitaluma ko ci, di ko encourager bu baax a baax a baax, parce que lu ma dund nii man dund naa ko quoi. Dafa metti des fois, di nga toll ci guddi yu bët setagul, waaye fii maa ngi koy conseillé rek ne ko mbër, fii moom mental laa soxla ci yow, mental bu dëgër, mental, waaw, parce que tey man àdduna lu munti ñëw, gëmal ni Yàlla la, gëmal ni Yàlla. Centre de formation moo gën a métti ci centre de formation yi mooy jaar-jaar bi. Waaw, na am mental de fer, xam ni maam tey li mu ñëw nii Yàlla am na lu mu bëgg ci moom, moo tax foog mu jaarloo ko ci loolu, moo tax mu demee noonu. Di ko ñaanal, xam nga, li nekk ci kanamam yëpp nekk ay ndam. Di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoom laa àndal si làmb, ñu sonn ci làmb ji lool, ku ci mel ni Dabaax. Dabaax a ngi nii toog, sama waalo waalo bi moom Siteu bu Ngor tooñ na ko mook Tafa Fay. Xam nga làmb ji daanaka open press suñu ànduma kenn, su may ñëw signature ñoom ñaari lay àndal ñëw. Léegi mu naa ma te ñaari pata yi rek nga fi indi, ñaari pata yi mooy Dabaax ak Tafa Fay. Donc ñu maa leen di bégee bu baax ak Moussa, xam nga sama doomu ndey mooy Moussa borom Bolt Fitness, meus sonn si làmb ji lool, moom day làqatu, mi ngi ñëw noonu, moo dugg si noonu taxaw. Di ko nuyu bu baax, di nuyu waa salle ba, waa Bolt Fitness yëpp, parce que combat bii nii waa Bolt dañ ma soutenir quoi, jàppale ma démb, statut yeeg ñëpp di ma soutenir, ma daan ñëpp di féliciter, ñëpp dund ko. Donc Bolt Fitness moom famille la quoi, c'est une famille. Te loolu noonu yëpp Moussa moo tax mu demee noonu, ndax nit boo jiitoo yaatu rek yaatale, ñëpp dañuy mel noonu. Donc di gërëm coach yi, ku si mel ni coach Doudou, ndax démb bi ma simee ko si làmb ji ñëpp gis nañ état de forme bi ma indi. Donc tey su ma écrit ngoon gi su ma ñëwee ñu teg ma lu métti, su ma demee salle ba Bolt Fitness, coach Doudou tegaat ma lu metti, ba tax na tax bi ma ñëwee gars yi gis état bi, mais ñoom sax nee nañ xeeb nañ loolu.
Gars yi kon xam nañ ne Tapha fowul.
Non, instant bii nii fowun foluwunu, donc daa am fu ñu bëgg a yegg, daa am lu ñu bëgg, te xam nañ li ñu koy may mooy liggéey. Di nuyu tamit samay mbokk Saalum Saalum yëpp, bàyyi ma kenn, parce que ñëpp ma ñaanal.
Dégg naa mbaxalu Saalum nga.
Non, bu ne muut mbaxalu Saalum boo am biiru xar mu soo xam loolu.
Sama yaay moo Moo diw ñor ak bopp xar, biiru xar, ñu dobal ma kaana bu mokk bi.
Def nga ci diw ñor ma.
Xam nga ka
Laal nga ci tuuti tiir.
Moo luy loolu mosoo xam loolu. Xam nga di bëggee tamit sama mbokk patriotes yi. Waaw, waa Pastef yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw.
Jàpp nañ ci.
Waaw, ñoom ñëpp a si jàpp, patriotes yëpp a si jàpp, waa Pastef ñëpp a si jàpp. Waaw, woo naa leen te dama bëgg ñu xam ne man maay porte parole Pastef. Tapha Mbeur.
Te dawoo ci dara.
Musuma see daw dara, ndax ba wax jafee laa taxaw di xeex di défendre. Kon loolu noonu du fa mës a jóg. Tey laa ko gën a taxawee. Damaa bëgg le président Ousmane Sonko mu fal ma porte parole Pastef.
Est-ce que nekkul yaa ko doon?
Non, man ba ma ko Loolu ba ma ko falee sama bopp yàgg na.
Fal nga ko sa bopp. Moom Sonko day confirmer rek.
Day confirmer rek, patriote yi ñoo ma ko njëkk a jox. Ma jox ko sama bopp. Kon président laa bëgg mu génnaat jox ma ko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye.
Solennel.
Non, mais boobu nag day gën a neex parce que ñun on va mourir patriote. Waaw, xam nga kon loolu du fa jóg. Ma leen di gërëm bu baax. Waaw, may nuyuwaale sama yaay soxna Ousmane Sonko, muy soxna Khady Kébé. Moom sama yaay la. Waaw, moom dafa ku nekk la woon ne leen fexe leen ngeen jàppale Tapha Mbeur. Kon bu ma waa Pastef yëpp jàppalee ci combat bi, mun naa ne c'est grâce à sama yaay Khady Kébé ak le président Ousmane Sonko ak ñëpp.
Am na solo Tapha Mbeur, li nga war a sant dafa bari. Ñëwal ci combat bi, sa diggante ak Siteu bu Ngor nga jël ko, coow li bari. Préparation bi comme ni nga ko waxee, bi nga ñëwee ñëpp nee nañ Tapha Mbeur liggéey na. Tapha Mbeur maanaam dafa xam lu mu ñàkkoon ci làmb, lan moo ko mën a may ba tax maanaam état bi nga indi gars yi gëj nañ ko gis ci yow.
Waaw, parce que xam nga rek ndeysaan àdduna, li may wax rek sànq, li ma wax ci Talfa, des fois yàlla suñu borom daf lay dugal ci benn centre de formation, mooy jaar-jaar bu nga xamante ni des fois day nekk ci guddi yu bët setagul mu lëndëm. Waaw, mais après da ngay dem ba benn moment nga xam ne man lii nii man kese maa si mën a génnee sama bopp, ma casé wu lalu. Des fois mu naqari, am ñoo xam doo leen gis, mais di nga gis benn nombre personne boo xam ne ñu tuuti la ñuy doon, mais ñooñu ñoo lay yokk jom. Ku si mel ni Dabaax mi Tafa Fay, man dem naa ba bëggoon bàyyi ay ñoom Moussa, ñu ne ma bàyyi mbër nañ liggéey. Moussa ba làmb ji bi mu jeexee démb, li ma wax mooy ne li ma bëgg mooy ñu tegaat ko si état de forme bu gën bi bii doy ñu. Sànq bi ma waatee téléphone lan la ma wax, mu ne woon ban programme la ñuy tegaat laa bëgg ñu waxtaanee ko. Kon ça veut dire que xam nañ lan moo ñu war a may, mooy entraînement, mooy liggéey, parce que man làmb dama ci am cër. Man dafa am sama xaalis mu ngi CNG tëdd ay millions yu bari, te loolu noonu dama ko.
Da nga koy jël.
Non, dama koy jëli te incha allah xam naa li tax ma jot ci. Te Non, bureau Malick Ngom ak secrétaire bi ak trésorier bi.
ma bàyyi bureau Malick Ngom. Wala ci ñambe.
Njàmbe xaw ma moo ciy trésorier, xaw ma moo yor licence yi, mais ki nga xam ne mooy trésorier bi, sama xaalis incha allah bu yeboo nga xàmmee ma la Tapha Mbeur. Xaw sama numéro licence.
Ko jëli.
Sama numéro licence dinaa la ko wax. Nga xam ne su ma ñëwee lu mën na la nii rek nga teg ko sama loxo bi. Donc xam nga loolu mooy affaire bi quoi.
Loolu am na.
Sama gars yi lenn rek lañ ma wax, ñun sant duñ la dara, entraînement lañ bëgg ba sax ku la gis xam ne yaa ngi ci forme.
D'accord, léegi Siteu bu Ngor lan moo tax nga jël ko? Da nga ko doon noggatu, lan moo tax nga jël Siteu? Ndax bi nga ko jëlee yaay favori, mos nga jël combat doon favori?
Non, man mosuma nekk favori si làmb. Xam nga tey xar-xar yi ma dund tax na man bu doon sama bëgg-bëgg, man am na mbër yu ma bëggoon bëreel, mais des fois am na looy dund si làmb, dañuy bëgg mel ni lu fàtte sa valeur. Donc dañ lay am na man dañ ne ma kii moo fi nekk, kii lañ lay jox. Donc mun ma fi nekk naa bu leen ma ko jox, bu leen ma ko jox. Léegi dama koy jël wan leen ni du ma moromam, jël ko corriger ko, duma ko avec la manière donte champion la, ma koy encourager di ko wax ni yàlla moo ma may ndam si kawam. Man ni ma yàlla mayee ndam mënoon na ko may ndam noonu, donc yàlla mooy maye. Mais di ko wax rek lépp lu nekkaat si kanamam yàlla na nekk ay ndami ndam. Mais dafa am loo xamante ni dama ko soxla si làmb.
Muy lan?
Muy fi grand yi yegg, man dama war a nekk roi des arènes pël. Xam nga bëri naa jàmm, bëri kaf, bëri ree. Mais waaw, mais ñi ma xam dëgg xam nañ Tapha Mbeur mbër la. Parce que ñun làmb duñ ay màgg bëre, dañ ko fooyee, dañ ko dund. Xëy na jaar-jaar mënul ñàkk si live si yoon.
Dina ñëw foofu yëpp. Sa digganteeg Siteu bu Ngor bi arbitre sifflé, Tapha Mbeur nan la bëre? Ñu gis nga cadré ko, lan moo waral lang ngeen dag ko wala loolu ci moom?
Waaw, loolu c'est juste pour wane leen rek, bon làmb ñu boole, mais niveau yi du benn. Dama ko ñëw cadré ko, tëj ko, fekk ko, dox ci kawam, xeex ak moom, jàpp ko, daan ko. Te bu dul moom it sama cible si làmb kuñ ma si jox noonu laa lay def.
Damay dox sa kaw cadre la duma la daan la. Tapha Mbeur bi ñuy gisaat nii du bokk ak biñ demaan gis.
Tapha Mbeur bu bees sàkk la.
Waaw, parce que tey dama am loo xam te ni dama nekkaat ak staff bu nga xam.
Bii ban Tapha Mbeur la?
Tapha Mbeur bu bees tàq.
Is back.
The number one. Du ñaar, man kese la.
Ah.
Xam nga donc bilaay walaay li ma lay wax nii, li ma def nii mu ngi sama ginnaaw.
Sa waa réew.
Balaa ñu koy xam ñu joxaat ma koo xamante ne dañuy jàpp ni moo gën a metti kii, ma defaat ko lu gën a yomb lii.
Muy kan? Muy kan?
Non, ñi nga xamante ne ñoom laa war a bëreel du booy yi, xam nga laa war a bëreel ay Moussa Ndoye, ay Guy gi.
Yéen mënoo leen bàyyi guy gi.
Non, Guy gi dafa nekk champion boo xamante ni jamono yu bëreeg ñoom Ama Baldé dama doon rêvé bëreeg moom. Daan naa rêvé bëreeg moom, muy moom muy ay Moussa Ndoye.
Borom soow mi ñu ngi la ko doon wax.
Borom soow meeg ñëpp a si yam. Xam nga la laay bañ? Bërewaat ak moom comme nu ma def booy bi ñu ne ma wala dafa yomb, dafa nangam, parce que Tapha Mbeur bi ñu doon gis ñoom ab biiru benn ku ma si bëriwaatal dama lay cadré tàncaat la yóbbu la ba fi nga war a daw ba mënatoo arrière, ma jàppale foofu duma la daan la. Pour bañ loolu il faut ma bëreeg samay grand, xam nga lu ma la ñu may ma chance ma dem bëreeg ñi nga xam ne ay borom doole lañ.
Sa nee na Ibu nee na kii nii Moussa Ndoye, yow nga ne ñoom guy gi.
Moussa Ndoye sama adversaire la. Li ma lay wax nii yàlla xam na ni suñu bëree yow démb bi ma simee koo gis nga Tapha Mbeur
Lu la booleeg Moussa Ndoye? Waaw d'accord, gis état bi kay tarkal la liggéey nga.
te loolu xeeb naa ko.
Ah
Yàlla suñu borom xam na ni su ma amaatoo benn combat su ma ñëwaatee bu ma simee ko waatee, parce que man yabu ma sama écrit, yabu ma sama staff, yabu ma ñi may àndal, yabu ma samay supporter. Bañ ne ko ba ne na ma mbër lépp lu ñu gis si yow dañoo bëgg buy ñëwaat naka pire. Te tamit man dama nekk mbër mu nga xamante ni man àdduna ñoo ma bëgg. Xoolal démb bi ma bëree ba daan du parcelle kese fu ne la nit ñi doon jubilé.
waaw, dañ laa yéene.
Waaw, nit ñi dañ ma bëgg quoi, te yàlla tax patriote yi tamit sopp ma. Ma nekk mbëru askan, nekk mbëru patriote yi, nekk mbëru jeunesse bi.
D'accord, mbëru àdduna daal.
Kon man waaw.
Léegi Tapha Mbeur bëgg ambiance, bëgg ruube, open press, ñu gis ne defoo ko. Lan moo tax? Da ngaa amutoon mooy defee ko fenn, wala da ngaa amul woon li nga xamante ne mooy autorisation, wala yaa bëggul woon def ak sa staff?
Waaw, dañ ne làmb ji ñu jëm ni dañ ko war a ñëw rek bëri si ak fulla ak fayda am lu ñu wane, mais combat yi ñu soxla mooy yi ma la wax, ay Moussa Ndoye, ay Guy gi.
Open press bi kon yéen a yow oote au calme.
Waaw, booy bi signature ba nee na ma yow signature bi indi woo kenn, sa ñaari pata yi rek nga fi indi. Xamali ma la, ma ne ko nag xamoo la moo tax ma def ko, parce que yow da nga yàpp ne maag yow ay morom lañ, mais dafa am lu ma la bëgg a wan. Man booy dañ na ma signature, man leen bu ma kenn topp xaar leen ma, yéen làmb ji rek laa leen soxla. Muy signature ak open press, man leen tey leen ba bi passé lépp ma zappe ko. Ko loolu su amee ñoom dañu war a xam ni am na lu tax. Su ma amaatee beneen làmb grand frère yi jox ma chance ma bëre, waaw si la ñuy xam dafa am, parce que man mbëru événement la, promoteur yi li ñu soxla dafa nekk si man. Man damay jaay bés, damay événement, su ma signature mu neex, su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex, sama làmb àdduna da koy xaar.
Maanaam boo amaatee yow combat bi
La dama koy wutal visa mu tukki, maçon yëpp laay wutal visa ñu dem.
ñu génn réew mi.
Fekk bu ma tojee réew mi ba pare maçon yëpp tukki.
Léegi boo soxlawaatee stade bi nag
Kuy tabax réew mi su maçon yi tukkee kuy tabax réew mi?
sa réew, kañ ngay dem sa réew yow?
Suma réew donc xam nga yaakaar naa li des bareetul. Donc maa ngi siy waxtaan ak suma grand Modou Lo isam la, xam nga moom combat bi jàpp na si bu baax a baax. Ma koy ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal salaam. Moom jàppale na ma, Modou Lo, ñoom Papa Sow, Mansour Ba, waa jàmbaar yi, xam nga macha allah quoi, ñoo bokk parcelle.
Waaw,
Ma ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm nag, parce que tey ñoom wane nañ ni ñoom suñuy grand lañ, ñun booy parcelle yëpp lañ jaboote. Modou Lo nee naa ko man wooyu ma woo conseiller ma rek bilaay doyoon na, teewul mu jëlaat dooleem poosam def si. Papa Sow tamit woo ma conseiller ma jël dooleem def si. Mansour Ba woo ma conseiller ma jël dooleem def si. Xam nga
xam nga nag yow béy nga. Ku la tëj ci lo ron lal ku dee
ñu wane ni suma rakk. Non, man dama yuuxu mbelele bi day génn. C'est que pël nag li tax bëgguma def ak émission mooy yow danga may wax loo xam nga man bëgguma di wax, te léegi xam nga man dama changé.
yuuxu bi. Waaw, non da ngay wax de ron lal bi kay ku la fa tëj nga yuuxu, dañ lay génne foofu.
Xam nga xam nga non xam non man dafa am dama changé, mais yow saa bu ma bëggee sérieux su ma ñëwee si yow du ma mën a sérieux.
Wax nga wax nga ba génn. Loolu c'est impossible.
C'est ma loolu mooy sama problème majeur. Il faut nga dimbali ma ci, bàyyi di ma bàyyi ma ci cadre sérieux bi ma nekkoon.
Waa ñaan ma njekk kon.
Maa ngi lay ñaan njekk, il faut nga dimbali ma.
Waaw, kon dinaa ko jéem incha allah. El Hadj nee na làmb ji dafa changement yi dafa bari.
Non mais changement yi bëriwul sax. Xam nga tey mbër des fois làmb looy gën a dem di ko gën a comprendre.
Looy gën a dem jàngat yi di ñëw, am yoo xamante ni changement day am, mais du tee am nga li nga war a nekk si dynamique boobu rek ngay nekk. Changement yi du dara lu dul xam nga fulla bi ak fayda bi ak am lu ñu gëm, am fu ñu ko teg, lépp lu ñu koy yàqal ñu moytu ko, lépp lu ñu koy may ñu nekk si loolu. Loolu rek moo nekk ci changement yi, mais du leneen. La fi doon ne moo fi ne, ñañ fi doon neyal ñoo fi ne, samay waay ñoo ko gérer. Bilaay.
Jamono bi ngay dund defet yi, noo ko doon dundee?
Waaw, ak samay nit rek ñi nga xamante ni ñoo ma bëgg te Yàlla tax, mosuñu ma bàyyi di ma wan ni mbër. Xam nga lii day jeex quoi, xam nga tamit jaar-jaar mënul ñàkk, ak tamit détail bi fi jaaroon presque 2 ans coow politique yeeg, xam nga ma perte ay at entraînement ma sama gars yi xam nañ dund naa si yu tara tara tar, mais sant Yàlla sama réew moom ma ko defloo woon, si c'était à refaire dama koy defaat. Mais loolu noonu moo taxoon ma dund si ay tar-tar ba si ay combat ñàkk ko, mais ñëpp xam nañ ne Tapha Mbeur bu entraînement concentré wu nekk si làmb, non neexul daan neexul bëreel. Te bi ma ko defee gars yi gis nañ te gisaguñ dara. Saa départ na at mi atu patriote yi la.
Maanaam lee moom faxas nga ko.
Waaw, 2025 bii nii départ na, Tapha Mbeur bi départ na, amul arrêt.
Kon bii moo nekk premier combat Tapha Mbeur.
Nii mooy sama premier, man sama carrière a ngi doog a démarré. Waaw, man dama doon échauffé wu rek.
Ah, bi échauffement la.
Dama doon échauffé wu, maa ngi doog a dugg si programme bi.
Laay lay la la
Waaw, saa 2025 président bu bees, at bu bees, premier ministre bu bees, premier président assemblée bu bees, victoire yi bees, Tapha Mbeur bu bees, xam nga affaire yi départ na.
victoire bu
Patriote yi ñoo moom réew mi, ñoo yor réew mi, ñooy defar réew mi, réew mi day baax. Man samay mbir noonu lay demaatee di dem.
Tapha am na arrêt wala amul arrêt?
Parce que on s'est sacrifié pendant des années pour am lenn lenn li bu ñu ko amee dañ koy jël téye ko. Ma ciy santaan ñëpp, billaay départ na. Pël pël xalaat ñàkk la te départ na.
Amul xalaat.
2025 bi daa faute moo man arrêt xanaa maison d'arrêt, te xam naa ne duñ def lu ñu fay yóbboo.
Day dem rek. Am nga arrêt wala amoo arrêt?
Maison d'arrêt et de correction, te foofu duñ def lu ñu fay yóbboo. Ah, da baax borom pir sama doomu ndey, xam nga yegsi na. Da baax, xam nga ne amul arrêt, doomu ndey Amet bilaay pël. Mais nag xam nga
Démb noo leen dundee victoire bi fii? Ñu gis ne bi nga daanee jubilé woo defoo dara.
fii dama taxaw rek parce que dama ne li ma la wax léegi, pël open press ma bi ma daanee jubilé wu ma, yooyu yëpp sant naa Yàlla, mais combat yi may xaar ñoo ñëwagul, ay combat jànk.
Waxal moo ko.
Waaw, boobu xam nga ak tamit man dama bëre doon xaar tal sama copain pour mu daan, ñun ñaar ñu ànd mu neex, donte man am naa ndam, mais bu li ma doon dàqal mooy man mu daan ma daan, parce que tey xam nga 100% bi ñu indi ko, donc ma koy encouragé.
Ngeen ànd.
Billaay dafa metti si côté am, mais sant Yàlla, Yàlla mooy maye, man may ma sama bopp, moom mayul boppam.
D'accord, am na solo. Léegi nee nga ci guy gi nga jëm wala ci Moussa Ndoye, bu dul ñaar ñooñu.
Waaw, ku sama staff d'accord rek, koo xamante ne staff bi ak écurie bi ak ñi may àndal gars yëpp d'accord nañ.
Fils de Balla.
Waaye non
Ragal loolu ama neex mi fi Fils de Balla ngi fi, Moussa Ndoye ngi fi.
Mais Pël, dafa am li amateur yi wax, dafa am adversaire boo xamante ni ñu bëri dañoo gis ni moom mooy làmb ji. Sànq wax nga ko, muy borom soow mi mu naan borom ndëkkëri bi.
Moo nee na moom bañut kenn.
Daa am ñaari adversaire yu leen boole, moom Kankan daf leen boole, Siteu bu Ngor boole leen démb.
Waaw, loolu confirmation la.
sa waaye borom soow meeg borom nëtëri bee si yam.
Yow yaay borom na tëri bi de.
Non, man caakiri laa yor, loo indi ma def ko si.
Gerte gi nag da ngay joxe gerte gi.
Dama ne caakiri, xam nga yow boo kii bu yoree soow, kii yor nëtëri, man su ma yoree caakiri boo yor dama koy lekk. Caakiri day dem si nëtëri, day dem si soow.
Waaw.
Yow da ngaa baax rek. Boo yoo noonu yëpp wax ji wax sax jaru muy bëri. Su ma ne suñ bëre woon day demee waat comme nu ma def booy bii.
Bi
Dafa am mbër bu ñu doon gis ñoom ak bi ñuy bëre léegi nii du doon benn.
Diop de day xeex de.
Ba may métti ñoom métti wuñu, ba may jafe ñoom jafewuñu.
Mais moom day xeex, gis nga ko.
Déglu ma rek, ba may xaat ñoom xaatuñu, ba may xeex ñoom xeexuñu. Xam nga tey làmb coow li mooy jug nii rek, riir bi am nii. Mais booy bu ma si tënc da ngay xam ne Tapha Mbeur mii nii bu ma koy jël ak bu ñu duggee si géew bi du benn.
Bii du yooyu wala yooyu.
Mooy yow bii di yooyu sax ñi koy wax dañuy actionné rek, mais bii nii ku ko si jël di nga xam lan la.
Bii bu xeere bi la wala.
Man lu gën a métti ñooñu laa bëgg.
D'accord.
Lu gën a métti ñooñu.
D'accord, léegi bëre journée Alburax neex na.
Macha Allah, Alburax dama leen di gërëm. Parce que tey ñoom dañ ma fekk ma ceene sama ruq ay jël affaire combat yi taxawul, ñoom ñu fekk ma fa ne ma kaay tëggal ma. Xam nga li ma la wax, loolu yombul quoi. Alburax ma leen di sant bu baax di leen gërëm, ndax bu doon moom amaana mun naa bañ a génnaat nii. Parce que ñoom ñoo ma fekk si ruq bi mu métti, ma toog ay at nekk si xam nga détail coow bi politique bi mu métti, promoteur yëpp seey ma. Xam nga li ma la wax, ñoom ñu ne ma kaay jox ma avance, ne ma yow kaay nga bëre. Kon loolu noonu Lëg bu lekkee alom da koy gërëmee coy, ma koy gërëmee Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Am na solo.
Waaw, di leen wax ni xam nga ñoom ñu ngi liggéeyal Sénégal, ñu ngi jàppale jeunesse bi, parce que Tapha Mbeur mbëru askan la, mbëru dëkk la.
Dégg naa yéegal nañ niveau bi.
Non, ñoom yéegal nañ lépp. Alburax ñoom ne leen jàmm sonal. Parce que tey lii ñu def dafa rafet, moo tax man ñoom dama leen di gërëm.
Lii dafa bari.
Waaw, dama leen di bëggee bu baax, dafa bari.
D'accord, acca ñu ngi leen di jaajëfal, ma bàyyi ko mu tàggatoog suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Waaye Mansour, damay fàttali gars yi garab bi, nee naa la dëkk baa ngi yëngu. Impuissance, waaw. Boo nee taal waaye si sama fulla ak fayda laa nekk.
Et puis quoi?
Garabu yokku kàttan bi la ah.
Eh.
77 147 52 52 WhatsApp ngeen may jotee, bu ngeen ma jotee rek ñu jaay leen ko ci.
Xaa ñuy dem saal ñoo ko soxla.
Nu ngeen xaw ma ko soxla.
Kattan pour yëkkati weñ.
Gaa yaa ngi ko sax, garab bi ñëw na waa pour yëkkati weñ. Kàttan la pour yëkkati weñ.
Ay man pël mii.
Boo yëkkati weñ da ngay.
Ay man damay bëgg, ay man damay bëgg a jumeem, damay bëgg a jumeem.
Waa doo si jël. Boo demee saal nga xool.
Ay waay, garabu kattan comme xaa ñi yëkkati lu diis. Te ngeen yëkkati ngeen yéen ñi yëkkati lu diis dem leen naa ni loolu.
Waaw, pour ñooñu la. Ay
Waaw.
numéro bi rek, comme li may wax chaque jour rek, pour jaay la dégg ngeen sama xarit yi. Ngeen baalal ma ci laamiso bi ci numéro boobu.
Waaw, xam nga ba tax na balaa may daaneel damay bëggee ñii, mënuma bëggee ñëpp sax, mais faaw ma am ñoom dama leen koy jaarale.
Mais yow li nga nar a nuyoo bari na de.
Ku si mel ni Maabdu mii nii dama koy gërëm bu baax, ak Tafa Fay ak Maabdu borom domaine mi ngi dëkk fee côté marché police, Maabdu domaine en face police parcelle. Di bëggee tamit Moussa borom Bolto fitness, aw ma fayam. Di bëggee Maabdu borom Pire, doomu ndey Amet. Amet nee na ko Maabdu sama rakk nga, sama xarit nga, sama jarbaat nga. Waaw, yow loo nekk ma nekk ci. Waaw, kon Maabdu tey su ma waa Pire di jàppale, di ma ñaanal, Amet di ma ñaanal, ñëpp di ma ñaanal, non c'est grâce à Maabdu. Te man li ma bëgg mooy mu dem ba ëllëg nekk meeru Pire, incha allahu rabbi, ndax waa Pire jox nañ ko bopp. Mi ngi ci social yi, mi ngi ci daara yi, lépp lu am Pire gone la, waaye dañ ko ciy woolu jiital ko si. Kon nag loolu maa ngi ko ciy gërëm bu baax, moom it mu bàyyi léppam, fu ma jóg mu topp ma, fu ma jóg mu ànd ak man, jël otoom ne ma nañ dem, foo dugg, boo duggoon ba Mali ma mën laa jàppale. Nelaw ma saa de,
Yaa ngi nelaw, téléphone baa ngi nii.
dama xaw a fatigué. Doy ànd mu ne ma boo demoon ba Mali war fa dugg, damay ànd ak yow ñu dem. Moussa tamit mention spéciale, borom Bolt fitness ak waa saal ba yëpp, waa Bolt. Moussa it moom sama yaay sax xam na, moom it dafa sonn, fu ma jóg mu jóg, lu ma dugg mu dugg, lu ma ne keng mu jóg, sonn si làmb ji. Di nuyu coach yi, waaw, di nuyu coach yi nga xamante ni ñoo nekk ci salle bi, ñoom Duudu, coach Duudu, xam nga bàyyi ma ko.
Dafa sant nag.
Di nuyu ñoom Kati, ñoom Assou, ñoom mooy gérant yi rek, waaw, bàyyi ma kenn. Di nuyu Tafa Fay tamit, di nuyu Papa Souley borom Géejawaay, Papa Souley Ndiaye borom Joal ak Fadiouth. Di nuyu ku si mel ni Modou Lo, le roi des arènes, Papa Sow, Mansour Ba, di DG, di nuyu tamit DG Amir Malick Thiam borom port, maa ngi koy nuyu bu baax, doomu ndey Pispa. Di nuyu waa Pastef yëpp, bàyyi ma kenn, patriote yi, ndam li may naa leen ko. Waaw, di nuyu coach Doudou, di nuyu Maam Samba borom Nand Fall, suñu doomu ndey, ñaanal na ma bu baax, jàppale ma si combat bi, ne ma Tapha Mbeur wax na ko dabaax, nee na ko man ak yéen roi des arènes lañ jëm incha allah rabbi. Di nuyu sëñ Mor Puy, di nuyu Oustaz Bawol, di nuyu Ngóor borom Weli Ngara, di nuyu Baye Diouf Kaolack, waaw, di nuyu Père Ousmane Diouf Kaolack, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Jokkel, waaw, ak Saltige, di nuyu Giro Seras, Ñang Baalo, Boy Fay, May Ñaa, di nuyu sama rakk Saka, di nuyu Pa Maroon Caajaay, di nuyu ñëpp daal. Waaw, képp koo xamante ni jàppale nga ma si combat bi, waaw man ta di nuyu Père As Ndaw Ndukumaan borom Cobra, borom jus original, di ko nuyu, di nuyu Wulli, ndax Wulli ku ma bëgg la, ku ma yéene la. Di nuyu maam Ousmane Ndaw, doomu Baye Cheikh Ndaw Njaareem, waa Njaareem yi maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Ahmed Thiaw, ñoom Ndongo, ñoom Papa Canavaro, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyi ma kenn ku waa. Di nuyu maam Lamp borom maam Lamp fii borom, nuyu maam Lamp bu baax baax baax. Di nuyu waa Jaksaaw, waaw, bàyyi ma waa Jaksaaw, bàyyi ma kenn daal. Waa Saalum tamit, waa Siteu bu Ngor dama koy encourager rek, di ko wax ni sport la, làmb kenn mayul sa bopp.
Léegi Siteu bu Ngor loo koy wax?
Tey bis bi am na ñu daan, am na ñu daanu. Ñi daan du seen njàmbaar, Yàlla moo leen may. Ñi daanu, Yàlla moo leen xañ, du seen yaafuus. Di ko wax mu nekkaat si rek. Waaw, fii dara sotteegul, ñun ñëpp ay xale lañ. Li nekk suñu kanam bari na. Na gën a taxawaay, xool li ko manqué mu dem wuti ko, lu mu ko war a yokk mu yokk ko. Bis day ñëw, Yàlla mayaat ko yeneen i ndam. Incha Allah maa ngi koy encouragé bu baax mbër. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, sport rek moo ñu boole woon. Bu jeexee rek jeex na. Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, barke alxuraani karim. Yàlla na Yàlla sàmm, defal la jàmm ak waa Ngor yëpp. Waaw, sport la, ñun ñoo bokk ndey bokk baay, waaw. Jaajëf waay.
Interdiction bi ah léegi dañ na nag. Ah Siteu neen daf ñoo interdit woon fële na la.
Mu ne def leen la.
Neen daf ñoo interdit woon alaya bële na la.
Yàlla.
Ah, alaya Ngor bi fële na la. Siteu xanaa léegi jeex na nag, naajo ba gaan ah gracier ah.
Loolu làmb la.
Te gracier leen.
Non, loolu làmb la rek. Ama làmb moom. Làmb non, làmb loo bëgg a déstabiliser sa adversaire rek li nga ko def. Waaw, mais xam nga ñun moom fi ñu bëgg a dem, ku ñu teree naajo rek ñun dañuy Dakar ba nu bisaab. Man ku ma teree Man ku ma teree naajo ba Dakar ba ma bisaab.
Wala ngeen bëgg.
Xam Ndax ceeb li ciy dem dafa bëri, du naajo kase.
Wala nga njambaan buy.
Boo ma teree naajo ma Dakar, soo ma teree Dakar ma bisaab, soo ma teree bisaab ma suul.
Acca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen ñaanal
Même ma nuyu Kaaw Souleymane, doomu ndey bi sëñ Babacar mii. Waaw, moom maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw Souleymane, waaw yow kontaan naa, yow borom baax dëgg nga, Yàlla na suñu borom fay. Di nuyu tamit waa Diouroup, ku si mel ni Moussa, Moussa borom Diouroup, Moussa kontaan naa. Moom daf ma bëgg, dafa làmb ji da ci sonn.
Jërëjëf Tafa.
Moussa borom Diouroup, jaama ci yow.
Acca jërë ngeen jëf. Di jaajëfal Iyane Thiam, doomu ndey Aliou Diallo, waa France, sama xarit yooyu. Di bégee ñëpp ñu seetaan ci fi nga xamante ne mooy Albourakh TV Events ak Sénégal Buzz 221. Di leen jox rendez-vous ci yeneen daanaan, yeneen champion. Mansour, jaajëf, le grand cadreur.
Bisous.